Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli sayyidina Muhammad rasulullah sangub sang yi, di ñaan tey siyaare Serigne Touba Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké mu yàgg fi daan ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëm Fall xalifa maam Cheikh Ibra, di ko ñaanal njaboot Serigne Touba Serap Fall, mboolem kilifa dina yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokk taalibe, ñoo ngi leen wax asalaamaaleykum, di am mbégte ak tawfeex saa su nekk di jàkkaarloo yéen si waxtu bi seen émission ziar daara yi. Tey ñu fekk seen waa daara Nalul Falaax féete fii si unité 8, nekk si école Ibrahima Thiaw. Duñu guddal nag, dañuy daal di bàyyi rek ngeen daal di teewlu kuréel bi incha allah, buñ si noppee ñu jublu si waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
والكبير ما لا يبور من اللغين ما الخبير والكبير ما لا يبور من اللغين ما الخبير والكبير ما لا يبور من اللغين.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ginnaaw ba ngeen teewloo kuréel ba am solo boobee, noo ngi leen fàttali ba tey yéen a ngi ànd ak ñun di teewlu seen émission Ziar Daara yi. Tey ñu fekk si waa daara Nalul Falaax, féete fii si Parcelle Unité 8, nekk si CM Ibrahima Thiaw. Dañuy daal jublu si waxtaan bi ak ñaari jëwriñ ñi nga xam ñoo ŋànk daara ji, Serigne Kadiali Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy jëwriñ daara ji, ak Serigne Modou Sy mi nga xam daanaka moo doon daaj lu neex loolee, suñu borom dogal tam mu nekk jëwriñ kuréel bi. Dañuy daal jublu si waxtaan bi rek, sëñ Kadiali, ñu bàyyi la nga nekk ak mbokk taalibe bi lay teewlu si Bichri TV.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu ngi nuyu sëñ Mouhamadou Fall, di ziyaara, di leen ziyaar bu baax, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi ñuy seetaan, te di leen masawu si coono yi ngeen def ngir agsi fii. Waaw, ñu ngi leen di dalal bu baax.
Jërëjëf sëñ Kadial, ñu daal di jox Serigne Modou Sy mi nga xam moom mooy jëwriñ kuréel bi, mu daal nuyu ak mbokk taalibe yi koy teewlu si Bichri TV.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, rawatina yéen ñi ñëw fii di waa Bichri TV, ñu leen di sant bu baax, te di lii moom maanaam am nañ ci bëgg bu baax, di leen sant bu baax. Waaleykum salaam.
Jërëjëf sëñ Modou Sy si nuyoo bu am solo boobu, di la wax waaleykum salaam. Di tàmbale waxtaan bi ak Serigne Kadiali Ndiaye mi nga xam moom mooy jëwriñ daara. Sëñ Kadiali, mu mel ne tey fekk si nañ leen yéen waa Nalul Falaax, daanaka ñu ñëw fekk fi mbooloo bu jeune, ñu sàkkoon xam daanaka daara ji kañ la samp, ndax xam nañu daara école la te samp ko yombul. Ñu sàkkoon tam xamit samp geeg dat gi ak at bi ak tam si ban kilifa ngeen jëlee turu daara ji.
Waaw, ci ngir tontu question boobu, daara ji li ko samp dafa jóge ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi féete woon ci école bi di fi jàng.
Ñu demee ba dajaloo yëg ne war nañ taxawal daara, mooy murit fu ñu tase rek doo loolu day far di doon yëg-yëg. Kon loolu ki si dox mooy sëñ Ayoba Guèye. 2001 la woon, mu daal di dajale mbooloo mi fi ne, képp koo xam ne murit nga rek mu woo la si liggéey bi. Ba foofu lañ tàmbalee, 2001 la woon. Léegi bi loolu weesoo, 2002 si la jébbal liggéey bi ku ñuy wax sëñ Xaadim Njaay. Sëñ Xaadim Njaay tamit di jàmbaar lool, di ku am xam-xam, taxawal bi ginnaaw bi sëñ Ayoba Gueye taxawalee daara ji, moom nag dafa féetewoo woon si yaatal liggéey bi, gën koo structuré waat ba ku si nekk xam li nga war a def. Mu yaatalaat ko ba nga xam ne daara ji dem na ba génn sax si école bi, ba dem na ba nga xam ne ñi nga xam ne jàngewuñ sax si école bi di tàbbi si daara ji, mooy gox bi li wër école bi. Kon loolu moo nekkoon liggéeyu seen Xaadim Njaay. Moom nag ginnaaw gi mu féetewoo dem féetewoo Kër Massar, si la jébbale liggéey bi ki ñuy wax sëñ Moustapha Niang 2002. Sëñ Moustapha Niang tamit di ab murit bu jàmbaare, di ku am ku xam lool wàllum culture murit. Daanaka loolu la def si mbokk taalibe yi, def si ñoom culture murit ba nga xam ne ku leen séen rek ci école bi, foo daan taxaw seen murit yi rek, da nga leen di xemmeem, bëgg a bokk ak ñoom jotaay. Dem ba soo bokkee ak ñoom jotaay sax dootoo bëgg a tàqalikoo waat ak ñoom. Kon loolu image boobu moom moo ko si def, doon ku xam am xam-xam lool, gën a yaatalaat liggéey bi. Moom it daanaka si moom bi muy nekk jëwriñ si la daara ji am kuréel goo xam ne si parcelles yëpp da nga leen daan dégg, ñu doon jàng njàng bu am solo, njàng bu cosaane lool. Léegi ginnaaw gi nag moom it mi muy nekk jëwriñ si lañ topp si ginnaawam dem ziar sëñ Saliou radiyallahu anhu, mu jox ñu turu Neylul Falaax. 2003 la woon. Tur boobu tamit di tur boo xam ne tur bu ñu mun nañu wax ne am na particularité bu si ne, ndax ba tey ñu ngi gëstu tur boobu ndax daa bokk si mbindum sëñ bi wala déet, wala tolluwaay la woon bi sëñ Saliou bi mu ñu jox noonu ba xam. Te leneen tamit am na si, mooy xëy na mu am daara ju tudd noonu, waaye ba tey ñun dégguñu daara boo xam ne tudd na Neylul Falaax. Kon loolu dafa doon loo xam ne particularité la boo xam ne si tur bi. Loolu tamit dafa am si daara ji. Daara ji ñun ñi si ne xaw fee yàgg tuuti, xam nañ ne am na daal lu si sëñ bi def loo xam ne lu particulier la, loo xam ne membre yi si ne daal dañ koy gis bu baax a baax. Kon 2003 la woon. Ginnaaw gi ñu dem ba 2004 wala 2005, moom it bi muy sëñ Moustapha Niang bi mu waree dem féetewoo Touba, mu jox liggéey bi ki ñuy wax sëñ Ibrahima Diom. Sëñ Ibrahima Diom moom it mbooloo mi ñu bari xam nañ ko, ndax boobu ñi fi ne yëpp daanaka moo leen tàggat. Mu doon tamit koo xam ne ku organiser la woon, ndax moom bi muy falu dafa fekkoon daara ji tolloon si ay jafe-jafe comme ni muy dalee daara yëpp. Waaye moom mu doon jàmbaar goo xam ne taxaw na daara ji ba nga xam ne kenn yëgul ne sax jafe-jafe amoon na, ba daara ji mbooloo bi nekkaat si liggéey bi, ba daanaka li fi am ni yëpp tey moom moo tax ak ñu toppoon si ginnaawam, yenn si mag ñi toppoon si ginnaawam, ku si mel ni sëñ Xaadim Fall ak ñeneen ak ñeneen. Bokkoon na si tamit ay soxna yoo xam ne yu jàmbaare la woon lañu woon, ñoom it ñu jàppale ko bu baax si liggéey bi. Ba tey ñu ngi sax si daara ji, ñoom ñëpp ñu ngi si daara ji di si tàbbal seen àddiya, lu xew rek ñu kii ko. Soxna yooyu tamit taxaw woowaat mbooloo mi, ku si mel ni soxna Fambaye, soxna Fatou Diané. Daara ji bi muy toll foofu xëy na xawoon naa metti, muy ay jafe-jafe si wàllum école bi ak si biir daara ji, waaye loolu moom daara yëpp koy jànkonteel. Loolu romb nañ ko ak jàmm, te ñoom ñoo si taxaw daal ba loolu weesu. Ginnaaw gi 2013 la woon wala 2014, sëñ Diom ñu affecté ko ci yeneen région yi si liggéeyam. Si la ma jébbal bopp daara ji. Xëy na tanewu ma fi, ëpp ma fi kenn xam-xam, waaye daanaka bis boobu lañ ma teg si bopp daara ji. Waaw, loolu tamit di ab sas boo xam ne ñaari sas la. Jiite mbooloo yombul, waaye beneen sas bi mooy ñi la fi jiitu yoroon daara ji, Pastef bi ñu amoon ak seen pas-pas, loolu tamit day doonaat beneen sas. Kon boo ñëwee yor daara ji, Da ngaa war a dox lu xaw a mel ni ñoom lu ñu dox. Kon daanaka loolu sas lañ ko jàppee ak responsabilité daal, waaw. Kon jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Kadiali si yaatal gu am solo googu. Mu mel ni bu ñu déggee wax ji, daara ji 2000 la tàmbale, 2002 ba 2003 Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké jox leen tur. Wante mu mel ni tamit comme daara école la, te daanaka booy sanc école, si biir école boo sanc lu mel ni ay daara, du ñàkk mu am ay jafe-jafe. Est-ce que gàllankoor yooyu, est-ce que jot ngeen ko dund fii si école bi?
Waaw, ngir tontu question boobu, loolu xëy na mënut a ñàkk, ndax dañoo nekk si réew goo xam ne réew boo xam ne dañ koy woowee pays laïque. Pays laïque, buñ ko xamee mooy dañoo bëgg diine yem si biir kër yi, diine doon lu privé. Kon buñ ñëwee ba si loo xam ne lu public la, lu mel ni école, xëy na dina xaw a am jafe-jafe tuuti. Waaye ñun Yàlla xëy na dimbali nañu si ñaari fànn. Mooy bu njëkk bi mooy professeur yu fiy nekk wala surveillant yu fiy nekk, ñu kilifa yor école bi, dañuy doon ñoo xam ne bés bu ñu waxtaanee ak ñoom rek dañuy nangul daal. Dañuy mus daanaka jafe-jafe yooyu bëriwut luñ ko am. Beneen bi tamit mooy ñii di dem di wax ak ñoom, daanaka bu lu mel noonu xawee am rek, dañuy ñi ñuy yebal foofu dañuy nekk ñoo xam ne bu ñu demee ba jàkkaarloog surveillant bi wala yenn professeurs yi, dañuy gis ne ki membre daara ji wax ak ñoom day doon élève boo xam ne élève bu yaru la si biir classe am, day doon élève bu am teggin, day doon élève boo xam ne da jàngkat la tamit, daanaka mooy jiitu seen classe. Kon loolu tamit mooy suñu point fort daal. Beneen bi mooy parents yi tamit, daanaka ñoom dañ ciy jàpp bu baax, ak ñu féetewoo entretien wu école bi, ñoom ñëpp di ay taalibe. Sëñ Baye Diop ak ñëpp a leen xam fii, ndax nu ñuy jàppee si daara ji. Bu ñu amee xew-xew sax, si këram la ñuy nekk, fa la ñuy occupé diir googu yëpp, foofu la ñuy occupé. Kon ak ñeneen prof yoo xam ne ay taalibe lañ, ku si mel ni ku ñëpp xamee monsieur Ba. Monsieur Ba moom it jàppale nañu bu baax a baax a baax, ba dem na ba tey sax ab suñu magum taalibe la, suñu magum, suñu kilifa la daal. Lépp lu ñu soxla si xalaat rek ak lépp lu ñuy waaj a def rek, dañuy dem waxtaan seeg moom, mu xelal ñu, te moom it jàpp na si bu baax a baax ba ñun jafe-jafe yooyu daanaka luñ ko affronter daal doonut loo xam ne dafa day diis lool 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 lool. Non, looloo tax daal, waaw.
Jërëjëf jëriñ Kadiali. Mu mel ne bu ñu déggee wax ji bu baax, daanaka jafe-jafe yooyu maanaam bariwul, donte mënut a ñàkk. Te it bu ñu déggee wax ji waat, daanaka seen diggante ak ñooñu ak intermédiaire, daanaka mel nañu melo boo xamante ne ndaw yi bu ñu daan dem, maanaam léppay tegu. Jublu si waxtaan rek mbokk taalibe yi ba tey ak sëriñ Modou Sy bi nga xam daanaka moom moo faree si wàllu kuréel bi. Sëñ Modou, mu mel ni sànq jot ngeen def prestation bu am solo, ay mélange jàng bu am solo, lu mel ni Miftah Nasri bi ak woyit laay xam sëñ Seba xeet yooyu. Ñu bëggoon xam ndax yéen seen répertoire wàllum jàng day circuler si mag ñoo ñëpp, wala da ngeen tënku si benn mag?
Waaw, répétition yi maam tënkuwuñ ci benn mag. Dañuy xool daaj boobu nga xamante ne jàppandi na ci kuréel bi rek. Léegi bu ñu xoolee daaj bi jàpp na ci kuréel bi, après ñu am ñu ci waxtaanal, ku mel ni jóorin mi wala ñoom njóogu. Léegi buñ ci waxtaanee ak ñoom bañ d'accord, après bu ñëwee ñu def ko test. Léegi buñ daajee ñu jàng ñun ñëpp, ñu xool. Léegi ñu xool après bu fekkee jàppandi na, léegi ñu conserver daaj boobu. Daanaka noonu la ñuy def, mais tënkuwuñ ci benn mag koo xam ne maanaam dañ koy topp noonu rek comme sëñ Cissé kii. Mais dina am daaj yi nga xamante ne bu ñu xoolee mu jàppandi ci comme ni mu ko jàngee, bu jàppandee ci ñun rek, daanaka ñu daal di koy jël boole ko ci répertoire. Daanaka noonu la ñuy kiiwee ñoom, mais tënkuwuñ ci benn mag daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, xam naa waxtaan moom dañ koy pël ak sëñ Abdou, ndax yow moom daa mel ni da ngaa ragal caméra bi. Sëñ Abdou, sànq da ngeen jot a jàng lu am solo. Daa seen jàng maanaam daa mel ne sëñ Massamba yi bariwul noonu, waaye ay daaju woy ngeen gën a jàng. Ndax yéen daaju woy ngeen di gën a jàng wala sëñ Massamba ngeen gën a vocalisé wu?
Maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di tuubaat wér, di jéggalu ci kàddu yi ñuy waaye yëkkati. Njëriñ ngir tontu question bi nga wax rek, maanaam jàng xamee nañ ci ni boo gisee kuy débuté ci jàng, dañ koy faral di ko jàngaloo sëñ Massamba. Moo tax ñu référé wu sëñ Massamba yi, waaye du dañoo tënku ci benn mag ni loolu moom la ñuy roy wala ci benn kuréel. Ñun dañuy xool li nga xam ne comme ni ko sëñ Modou waxee léegi, moo jàpp ne ci kuréel gi rek ñu répété ko noonu. Bu ko waa buñ ko xoolee ba nga xam ni Jàpp na ne ci kuréel gi rek dañ koy indi ngir waa kuréel gi jàng ko. Dañoo am conservatoire boo xam ne ñoom ñooy saytu daaj bi. Ñu xoolee ba nga xam ne tolloo na ak nouveau kuréel gi rek, ñu indi ko ci kuréel gi. Waaye du benn mag wala benn kuréel lañuy roy, déedéet, dañuy xool li jàpp ne ci kuréel gi rek ñu indi ko.
Jërëjëf sëñ Abdou si tontu gi. Wante nee nga du benn mag, du benn xaw ma lan ngeen di roy, wante du ñàkk, ndax boo seetee fii Sénégal am na kuréel yu mag ku mel ne Hizbut Tarqiyyah, Hizbut Daara Xulumay xeetu yéen, du ñàkk am na ñoo xam ne da ngeen référé wu si ñoom, soit boo leen répété ngeen jël cassette di ko déglu, wala est-ce que si ñoom am na si, est-ce que si ñoom am na si ñi nga xam maam si moom ngeen di roy exact wala amul?
Jëriñ Mohamed, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, mooy ñun moom dañuy xool même bu fekkee dañoo dem si waa Hizbut Tarqiyyah gis ñu jàng benn air, bu ñu demee gëstu air bi ñoom ni ñu ko jàngee, dañuy dem tourné waat seetiwaat mag bi nga xam ne moom moo jàng air bi, déglu ñaar yëpp. Bu fekkee parce que da ngay gis kuréel yu bëri léegi suñ jëlee mag bi ñoom dañ koy changé, indi seen ba seen ay wayin way indi si yoo xam ne day tolloog seen niveau kuréel ñu jàngee ko noonu. Mais ñun moom Yàlla daa def ni buñ même buñ gisee daaj boo xam ne benn kuréel jàng ko, jàng na ko bu mel ne ay Hizbut Tarqiyyah wala yeneen kuréel yi, buñ ko déggee si ñoom dañ koy gëstuwaat, xoolaat ko ba xam mag bi ni mu ko jàngee tolloo nag suñu niveau kuréel, ñu jàngee ko noonu. Waaye du dañuy tënku rek ci benn comme benn kuréel ne ni mu ko jàngee teg teg lañ koy jàngee. Waaye bu fekkee am nañ kuréel bi li mu jàng, am nañ mag bi, dañuy maanaam def test si ñaar yëpp, xool bi gën a jàpp ni si ñun ñu jàng ko.
Jërëjëf sëñ Abdou si li nga wax foofu, dama si ànd ak yow ndax daanaka bëri waa na jamono ji daara mag yi ku si génn daara rek yeneen ñi nga xam dañuy roy si ñoom jël ko directement, te bëri waa na fii Abdoulaye Diop ak ñeneen ñoom bëriwul li ñuy jàng original, soit dañuy jël benn daaj yeesal ko nu leen arrangé dem ba ci bi jàng ko original, te yàgg naa ñuy roy si ñoom benn instant da ngay fauché. Moo tax yéen yoon bi ngeen jël noonu la, suñ jàngee leen ngeen gëstu originalité bi jàng ko, loolu di si baax. Mbokk taalibe yi, di leen fàttali ba tey yéen a ngi àndoon ñu di teewlu seen émission Ziar Daara yi. Tey ñu fekk si waa daara Nalul Falaax fii si Parcelles Unité 8 CM Ibrahima Thiaw. Dañuy jublu si waxtaan bi rek ak Serigne Kadiali mi nga moom mooy juróom daara yi. Serigne Kadiali, sànq da nga ma andi loo xam daanaka lu yàgg la, mooy 2001, 2002 ba 2003, te boo seetlee def na ay fukki at et quelque, te mbooloo ba ñu gisee dañu fi gis benn mbooloo bu jeune. Mbooloo bu jeune boobu la moo ko sabab, te daara bi daara bu yàgg la?
Waaw, loolu lu ko waral mooy daara ji ci CM la nekk. Kon CM moom mooy sixième ba troisième. Ñooñu ñi toll ci classe boobu dañuy doon ay ndaw, moo tax ñu ëpp fi. Moo tax tamit ci teewaay bi ñoom lañ fiy gis, ndax ku ci mel ni ñun ñi fii lañ jàngee sixième ba troisième, waaye teewut ñu ngi teewaat ci daara ji. Am na tamit ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne noonu la demee tamit. Waaye ku dem ba maanaam dem ba seconde wala dem ba am liggéey wala doon étudiant, du tee boo amut jot ngir ñëw samedi yi, yaa ngi xam lépp lu xew ci daara ji, yaa ngi tàbbal sa àddiya. Bépp événement bu am rek tamit di nga ci wax sa xalaat, dinañ la laaj wala dinañ def réunion yoo xam ne di mag ñi dinañ ci teew. Bëri na ñoo xam ne bëri membre yu fi génn sax ñoo ëpp sax ñu fi nekk. Waaw, looloo waral ci daara yi ñuy faral di gis mbooloo bi doon ay tout tànk. Waaw, waaye mag ñi moom ñu ngi fi, membre yi moom ay mag dem nañ ba ñii am liggéey, ñii doon ay cadre, ñii doon ay ingénieur ak leneen, ba léppaa ngi ci daara ji daal. Moo tax âge bi tamit di varier ci daara ji. Waaye ba tey mag ñi tamit ku si am jot samedi bi da ngay faral di teew. Bëri na ñoo xam ne bu ñu amee ñii di jàngale ci région yi, bu ñu amee vacances samedi bu ne dañ leen fiy gis. Ñu am congé tamit, saa su daara jotee dañuy teew. Kon looloo waral daara ji su ñëwee samedi ñuy gis membre yi, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci école bi, dañuy wàcc rek ñëw nekk ci liggéey bi. Daanaka ñoom ñoo yor daara ji daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Kadiali si yaatal gi. Ñu bëggoon xam tamit daara ji moom nan lay fonctionner, ndax xam nañ daara ju nekk dafa am bureau, am ni muy doxee si côté wàllum jàppalante, wàllum njàngum ak wàllum joxe. Foofu yéen na ngeen si doxee en tant que daara ji?
Waaw, daara ji nu muy doxee mooy dañoo am ay commission. Bu si njëkk mooy wàllum njàng ak njàngale. Nuñ koy organiser mooy waa commission culturelle ñoo ko yor. Ku si mel ni sëñ Abdou Fall mii moo ko jiite. Lépp loo xam ne dafa jëm si jàngale rek wala ak ñii di jàngale tamit si daara ji, ndax daara ji dafa doon loo xam ne du ñu jël kenn rek féetewoo ko ne yow yaay jàngal ñëpp, waaye dafay doon jàppalante. Comme li ñu doon wax sànq rek mooy at yi dafa uute si daara ji. Kon dañ koy def ay groupe yoo xam ne groupe bu ne ak kuñ koy jox mu siy jàngale, ak ku ne tamit li nga bëgg a jàng tamit Da ngay dem si ki yor wàll googu mu jàngal la. Kon ñoom ñooy saytu loolu, maanaam loo xam ne si jàng beeg jàngale bi lay doon. Ak kuréel bi tamit ñoom ñoo koy saytu. Lépp loo xam ne tamit dafay dem si lu ñuy waxtaanee si daara ji, ñoom ñooy xool thème yoo xam ne dafay nekk actualité wala loo xam ne yell na ñu waxtaan si, ñoom ñoo koy xool, xool kuñ koy jox tamit mu def ko. Ndax ku si ñoom ñu si ëpp dañoo doon ñoo xam ne ay ndaw lañu, waaye dañoo sawar lool si gëstu. Daanaka bu ñu ñëwee, bu ñu exposé benn thème, yow da nga siy jàngee lu bëree bëri. Waaw, ndax dañoo am méthode bu ñuy gëstoo, ndax loolu la ñuy xaar tamit ci daara école, mooy méthode boobu ñoom dañ koy am, dañuy def exposé yu am solo. Loolu mooy commission culturelle bi. Beneen bi mooy commission bu yor wàllum finance bi, wàllum àddiya yeeg yooyu. Loolu tamit ñoom ñooy toog waxtaanee bu dee am na loo xam ne dañ ko war a génnee, ndax daara bi xam nañ ne dafa bëri ay événement, dafa bëri tamit yu muy joxe daal si àddiya, ay yuñ ñu sas yu bëri, lu si mel ni daara got beeg yooyu. Kon loolu dafa laaj organisation boo xam ne day mot daal, day motale si membres yi nan la ñuy catégoriser sas yi ak nan la ñuy fexe ba période yi du ñu tase, événement yi du ñu tase, nga xam ne booy joxe day oyof si yow te lépp ngay joxe. Ñoom daal ñooy saytu loolu. Beneen bi mooy xëy na bu si ëpp solo sax mooy social. Social moom daanaka ñun dañoo am commission sociale, waaye waxuñu ne kii moo si bokk ak kii bokk si. Dañoo jàpp ne daara ji yëpp commission la sociale la. Ñun ñëpp bu ku am xew-xew, muy lu naqar wala bànneex, ñun ñëppay dem taxaw si. Bu aajowoo ñu wàccee fa kaamil, ñu def ko, commission culturelle def ko. Bu aajowoo loo xam ne ay xéewal la, ñu yor wàllu googu taxaw si. Moo tax dañoo jël rek daara ji yëpp rek mboole leen si, ñu doon ñun ñëpp rek commission sociale. Kon daanaka loolu noonu, loolu mooy commission sociale bi. Beneen bi mooy lu wàllum organisation. Loolu comme daara bu jotee, ñan ñooy organiser, ñooy lal bassan yi, ñan ñooy yor café gi ak yooyu yëpp dafa jëm si organisation. Loolu tamit doon na loo xam ne daara ji ñëpp a siy jàpp. Waaw, loolu daal mooy commission yoo xam ne moo si ëpp solo daal. Waaye lépp rek lu ma si wax, lu ma wax si commission rek, daara ji yëpp a siy jàpp. Daanaka ku jàppandiwul si benn mbir rek, dañ koy jox keneen, keneen moo koy def. Te loolu daal am nañ ci coordination bu am solo, ndax ku si ne daal yëg nga ne daara ji yow am na loo si doon daal. Ba lu mel ni loo xam ne gis nga ne nit ki amul jot rek, da nga koy gaaw def. Waaw, ak commission pédagogique. Commission boobu, comme ñun ci daara école lañ nekk, njàng école bi moo ñu boole, te dañ fiy sàkku xam-xam. Ñun tamit dañ ciy jàppalante. Ñi nga xam ne ñu ngi si yeneen niveau yu gën a kawe collège, dañuy ut ay bis yoo xam ne dañuy ñëw di jàppale ñi di def examen wala ñi nekk si yeneen classes yi. Loolu tamit am na fi. Am na si ñoo xam ne ay professeur lañu, dañuy ñëw tamit di si jàpp. Képp koo xam ne rek am nga jafe-jafe si benn matière, ñu jàppale la si te doo si fay dara. Moo loolu daal, noonu daal lañ ko organiser commission boobu tamit, waaw.
Jërëjëf sëñ Kadiali, mu mel ni bu ñu déggee wax ji bu baax, lu mel ni commission yi yaatu na fi lool, daanaka déroulement ak fonctionnement yi. Wan sànq si sa biir wax da nga fay tudd got. Mu mel ni got dafa loo xam lu précieux la. Mu mel ni dafa am benn kilifa gu leen ko jox, muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Te yéen suñu borom daa dogal ngeen bokk si fédération bi nga am xadaa la tudd. Ñu bëggoon xam yéen école bi Nayloul Falah, yéen lan mooy seen position si xadaa bi?
Waaw, Xadaayikul Fadaayil benn jokkoo la, daayira jokkoo la. Dafa regroupé daayira école yu nekk ci Pikine, Guédiawaye ak Parcelles, muy lu si mel ni LPA, mooy Neelul Maram, Miftaahul Muna, ak waa Pikine Est, mooy Bichru Manahidi ak ñeneen ak ñeneen. Xëy na su ma limee mun naa fàtte. Ñoom daal ñoo boole, ñun ñoo àndandoo 2004, 2004 la woon, waaw. Ñu àndandoo si sëñ Saliou, mu jox ñu tur boobu. Ginnaaw googu ñu ànd di si liggéey, ndax ñu ñëpp a bokk pas-pas, ñu ñëpp a bokk milieu yu ñu nekk, muy milieu scolaire. Kon biñ àndee loolu dafa doon loo xam ne tamit suñ borom loolu la bëgg si jullit, mooy booloo doon benn. Loolu tamit xalif bu fi toog rek loolu ngay bëgg si taalibe yi, ñu boole lépp doon benn, ndax lu foofu la doole bi ak mën-mën bi fa lay ëppee.
Kon loolu tamit gis nañ ko bu wér, ndax jàppalante bi si daara ji daf si am bu baax a baax. Léegi 2007 nag si lañ dem si sëñ Saliou, mu jox ñu liggéey boobu muy got, ñu ànd seeg moom ba sëñ Jili yor daara jooju, moom it mu ñu siy dimbali bu baax a baax, di ñu si liggéeyloo bu baax, ndax ñun loolu rek la ñuy xaar si got, di si liggéey bu baax a baax. Ba def nañ fa ay projets yu bëree bëri, lu si mel ni tabax nañ fa jàkk. Ñu ngi fi mu toll nii ñu ngi yeesal néegu juróom-benn koñ bi nga xam ne sëñ Saliou bu daan dem got fa lay mun nañ wax dugg xalwa, fa lay deewaale ak suñ borom. Kon muy néeg boo xam ne néeg bu tedd la, ñu koy yeesalaat. Daanaka finition yi rek a des, inauguré nañ ko sax, waaye dafa des ay liggéey yoo xam ne comme murit moom lépp lu mu def rek da koy xeeb, da siy bëgg a yokkaat. Loolu moo waral liggéey bi ba tey ñu ngi si daal, ñu ngi si di gën a rafetal néeg bi. Kon ak yeneen projet yoo xam ne at bu ne dañ koy def, lu si mel ni ak weer bu ne sax laay njëkkee, mooy weer bu ne dañuy dem got yóbbu fa ab ay loo xam ne dund la, day jëm si wàllum dund ak nekkin ngir jàppale leen ko. Léegi buñ demee tamit jël oto dem defaral ndongo yi ay bernde, ñibbi si. Weer bu ne noonu lañ koy def, après bàyyi leen fa loo xam ne day jëm si wàllum dund. At bu ne tamit lu si mel ni ay korité, léeg-léeg sëñ Jili mu sëñ Saaliw ngir bëgg ñoo dimbali rek daf ñuy boole si liggéeyu ñawal ndongo yi. At yi passé def nañ ko, bi mooy 2 at yaakaar naa ñu koy def, ñuy ñawal ndongo yëpp yu nekk si daara yëpp seeni mbubb yu jëm si korité bi ak yeneen mbubb yoo xam ne ñoom la ñuy sol si at mi. Kon muy ay projet yoo xam ne yu am solo la. Ñun nag suñu position si xadaa dafa doon position yeneen daara yi rek, ndax amul loo xam ne dañuy amul, maanaam du ne daara bu ne daa am lu ñu la sas. Ñun ñëpp dañoo nekk, bu ñu demee xadaa rek, Neelul Falaax dafay taxawee taxawaayu daara, comme LPA nu mu fa doonee daara, kii daara Canada tamit ak yeneen ak yeneen, no taxawaay boobu lañ fay am. Kon lépp loo xam ne dañ koy kii rek, bu ñu séddalee sas yi ñu ko war a joxee wala organiser liggéey bi rek, dañ ciy sóoraale tamit mën-mënu daara ji tamit, ndax ñun daara CM lañ yor, bokkul ak lycée. Loolu tamit ay études la yoo xam ne ci xadaa lañ koy defee. Moo waral ñun tamit ci liggéey boobu depuis 2007 ñu ngi si, 2004 lañ boole boobu tamit ba ci tàmbali gi ba léegi ñu ngi si daal di góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Kadiali si li nga ma yaatu si liggéey bi nga xam daanaka yéen a ngi koy def si xadaa. Mbokk taalibe di nga xam ne ñoom waa Nayloul Falaax ñoo ñooy cinquième daara bi nga xam ñu ngi tourné ak ñoom si ñi nga xam maam ñoo ŋànk fédération bi. Xam naa bi ko sixième incha allah moom mu nekk Xidmatul Xadim, te bu ñu noppee ba tëj xadaa bi incha allah dinañ def ak ñoom fédération bi émission boo xam ñoom dañuy yaatal liggéeyu got bi. Naam moom sëñ Kadia am loo xam jot na ko si yaatal, waaye bu ñu paree si xadaa bi incha allah dinañ def benn émission moom fédération bi moo toog ñu waxtaan liggéey bi yaatal ko. Di leen fàttali ba tey yéen a ànd ak ñun di teewlu seen émission Ziar Daara yi. Tey ñu fekk si waa daara Nayloul Falaax unité 8 fare fii CM Ibrahima Thiaw. Dañuy jublu si waxtaan bi rek ak Serigne Modou Sy mi nga xam daanaka moom moo ŋànk kuréel bi. Sëñ Modou, yan waxtu ngeen di faral di répété ak tamit yan bés ak tamit seen kuréel bi ñaata kuréel ngeen fi am fii si daara ji?
Waaw, fii benn jour répétition la ñu am, muy samedi bii nii, te daanaka bu ñu daayira ba pare la ñuy répété 15 heures ba 16 heures 30 wala parfois 17 heures. Léegi fii nii daanaka daara ji ñetti kuréel la am, muy kuréel 1 bi, 2 bi ak tout tànk yi. Waaw, ñetti kuréel yooyu la am. Jour bi ñuy répété mooy samedi bii nii, daanaka la ñuy répété benn jour bi. Boo gisee ñuy répété benn jour bi, samedi bi, daanaka kuréel bi xaaj bi yëpp ay élèves lañ, ñenn ñi ay étudiants lañ, moo tax mënuñ jàpp beneen jour boo xam ni daanaka dina jàpp ne ci ñëpp. Doon nañ di essayer di xool yeneen jour, mais jour bu ñu jël day jàpp ci ñi, day jàppandi ci ñii te du jàppandi ci ñee, te loolu daanaka baaxul ci kuréel. Moo tax daal daanaka ñu jàpp benn jour bi kese di ko répété. Waaw, benn jour répété.
Jërëjëf sëñ Modou si yaatal gi. Dañuy jublu ak sëñ Abdou Fall mi nga xamante ne ba tey si kuréel bi la bokk. Sëñ Abdou, yow en tant que jàngkat, ban jàngat nga am si li nga xam moo di kuréelu léegi yi? Ndax kuréel yi maam ña ngi koy def, ña ngi koy defee naka mag ñi daan defee, wala dafa am loo xam dañ ko see dool? Ndax xam nañ wàllu technologie lu avancé lool, te bari waa na jamono yu njëkk ya boo daan gëstu léegi, boo daan gëstu leen da ngaan dem bërëb par bërëb di ko gëstu pour am ko, ndax gëstu bi day ñëw te day xóot. Te jamono yi amaana booy gëstu leen da ngay dugg si net bi, am ko. Mu mel ni loolu la ñuy wax paresse virtuelle. Yow ban jàngat nga am si loolu?
Waaw, jërëjëf jëriñ Mouhamed si question bi. Xanaa balaa ñuy tontu question bi rek, dañuy revenir tuuti si li suñ moo doon wax léegi, ngir naam matale na sax, waaye dañuy leeral rek ni maanaam ni mu ko waxee rek, ñun benn jour répétition lañu am fii ci daara ji, muy samedi. Soo gisee loolu nag, dafa nekk ni daayira dafa nekk daayira école, nga xam ne fii priorité bi mooy suñu jàngu nasaraan bi, nga xam ni dafa doon loo xam ni damay dégg chaque jour si jëriñ Abdourahmane muy wax naan Serigne Sall daan wax naan ñu jàppee ko comme suñu liggéey suñ Touba, moo xam ne moom moo waral soo gisee yeneen jours yi ñuy tànn te du jàppandi, maanaam jàng bi moom moo ñuy gàllankoor. Te fii jàng bi moom mooy priorité, moom mooy li nga xam moom mooy jiit ci liggéey bi. Ni ci ginnaaw loolu dañuy leer la nga xam ni boo gisee ni xam nekkul loo xam ne ñàkk positif la wala dara, ndax vacances yi ñëpp bu ñu amee vacances dañuy yokk ay jours yoo xam ne jour répétition lay doon ci ñetti kuréel yëpp. Ginnaaw loolu, ngir tontu rek si suñ question bi nga xam ne jëriñ moo ñu ko posé, mu jëriñ Mohamed, dañuy rafetlu bu baax ci li nga posé question boobu, waaye li ñuy tontu rek moo di soo gisee jamono ji mën naa ne jàng bi am changement tuuti par rapport ak jàng bu njëkk ba. Man benn seetlu rek laa ci am, muy wàllum technologie bi nga wax ni moom moo ci yokk, ndax tey ji sonorisation bi nga xam ne am na ci jàngu léegi, maanaam ute na ak bu mag ña. Mën naa ne tey da ngay gis njàng mu bëri tey bu ñu jàngee nii birit, jàngu birit ak jàng boo xam dañ kaa sonoriser def si ay maanaam yokk ci yu ci bëri, comme ni ñu ko xamee mooy wàllum technologie bi dañ ciy yokk ak yooyu yëpp, day tax jàng bi gën a dund, gën a tamit gën a neex. Waaye tamit pensaay day maanaam dëggu gi dëgg-dëgg day des, ndax pensaay nga gis ay jàng yoo xam dañ koy sonoriser ba nga xam ni maanaam dëggu gi day des, ndax mën naa ne way sax yàqul jàng, waaye day dem ba ci biir mën naa soppi jàng bi. Te buñ dee jàng dëgg-dëgg di roy mag ñi, dañoo war a tamit di bàyyi xel tuuti, maanaam naka mag ñi daan defee, nga xam ne ci kanamu sëñ bi laan doon ni mu daan dëggoo noonu, ñu ciy bàyyi waale xel. Waaye mën naa ne changement bi ci am rek mooy sonorisation bi moo ci am, maanaam changement boobu daal laa ci gis ni moo ci am.
Jërëjëf sëñ Abdou Fall si li nga xam andil nga ñu ko si laaj bi. Foofu dañ fay taxaw tuuti, ndax dañuy sonn suñu bopp di soñ suñuy mbokk taalibe, ndax ñoo bokk kuréel, ndax xam nañ jàng du fi jóg te baatuñ jàng du fi jóg. Comme bokk nañ koy defee nekk sëñ bi bëggee. Naam, am loo mënu see ñàkk, wàllum neexal, wàllum technologie bi mënu see ñàkk, wane ba tey rek nañ koy defee ni ko sëñ bi bëggee, ndax bëri waana nga dem si ay cant wala dem si ay bés yoo xamante ne bésub dajale kuréel yi, kenn ku nekk di jàngee nu la neexee ngir wan keneen ni ko maal dàqlu maal dàqalee. Loolu dañ ko wees, maam nañ koy defee te Yàlla rek a tax, te saa bu ñu noppiwul di ko defee te Yàlla rek a tax, daan lañ si namm dinañ ko am. Mbokk taalibe moom loo xam ne daf fee bees, ndax li gars yi di wax tungoone du teew ñun taal. Léegi rek maa ngi fi doon tudd lu mel ni xadaa, mu mel ne seen jëriñ sëñ Abdourahmane Diop mu ngi fiy teew, moom moo xam moom mooy jëriñ daara LPA, école LPA di Naylul Maram, te it di jëriñu kuréel xadaa bi, ndax moom daanaka jëmmam ji ak kanamam bi miin na télé bi te xàmmee ngeen ko. Sëñ Abdourahmane, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, xanaa benn la leen laaj rek, mais maanaam yow ban jàngat nga am si li nga xam daanaka 10 at, 20 at si ginnaaw école yi amuloon daayira, ak 20 at si kanam ñu gis école boo dem Sëñ Tuubaa mokk na fa rumbux. Yow ban point de vue nga am si loolu?
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, te di leen jégalu, di leen baalu àq, ndax mën nañu toog ci ginnaaw rek déglu, ndax mbokk taalibe yi fi jaar matale nañ lépp, maanaam li nga xam ne ay laaj la woon ñu jëm ci waxtaan bi. Xanaa lu mel ni nag bu xewee ci liggéey bi, kon yàlla nañu teew ci. Moo tax moo doon suñu tànk. Bu ñu njëkkee nag mooy nuyu Cheikh Sidil Mokhtar, ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal ko njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp yëpp. Ñuy fàttali ni mu ko waxee saa su nekk rek, jàmbu yàlla ak liggéey, maytu ko nu tooñ, te dimbalante te yàlla tax, am yar am teggin. Kon loolu moom dafa naa ñun tout tànk yi sax ñoo moom wax ji. Ginnaaw loolu tamit di jaajëfal ñoom sëñ kay jàll yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi, ndax liggéey moom amul ñaari jëwriñ, ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi. Ndax mu ngi wax sànq ci historique daara ji, ñoom Moustapha Niang ba ci ñoom sëñ Ayoba ak ñoom sëñ Omar Sy, ñoom sëñ Ibrahima, ba mu agsee ci moom. Waaye daara ji moom képp ku fi tàbbi rek xam ne ni maanaam ñoom ñooy daara ji nga xam ne ñoom am nañ liggéey, am nañ liggéey, ndax boo xoolee mbooloo mi nu mu toll ak mbooloo mi nu mu bëri tout tànk, nga xam ne ñoom lépp lu xalaat di def Muy fédération bi, xam naa ci ñëw après di ko leeral ko. Ñoom ñoo ci gën a sonn ndax ñoo ci ëpp ay xale. Ku yore xale la nga bëgg ko sas te bu dem jotee nga wut point de départ boo xam moom day obligé jël ay xaleem yóbbu ca point de départ, bu ñibbisi jotee ku ne mu xale bu ne mu ko yóbbu këram. Ñoom moom ñoo ëpp sas ci liggéey Xadaayil Fadaayil ndax fi ñu féetee la. Kon loolu tamit ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Damay leen wax saa yu ma fi ñëwee ne leen daara du tuuti, pas-pas muy tuuti, ndax ñoom Yàlla rek moo tax micro laa yore, te su fekkee lu ma wax du dëgg ñoom xam nañ. Waaye nu ñu yaa ngi laaj sànq ban position lañu am ci Xadaayixul Fadaayil, waaye ñoom li ñuy jéem bu ko daara yëpp doon jéemee noonu, maanaam liggéey xadaa dina gën a ñoŋ, dina gën a taxaw. Loolu seede la boo xam ne bu dee dëgg la ñoom xam nañ, bu dee lu dëgg ñoom xam nañ. Kon loolu moom seen pës la ci pësteef la ci liggéey bi. Li laaj bi nga laaj tamit mooy sëñ bi liggéey sëñ Tuubaa bi ci daara école yi, maanaam daara nasaraan yi. Loolu ku ne xam ne ni maanaam dafa nekk loo xam ne sëriñ bi mooy koo xam ne léppam bu ko namee amara day am àpp. Àpp boobu bu ñëwee tamit day maanaam tànn murid yi koy def, te bu leen tànnee tamit day niroog ñooñu, loolu rek lañ mën ba nit ñi jàpp ni ñooñu ñoo am pësteef, fekk sëriñ bi moo bëgg loolu ci ñoom. Nga xam ne tey da ngay dégg ñu fa ne Abdourahmane Diop moo sos daara yi, moo yóbbu sëriñ Saliou, moo yóbbu gaa yi ñu jébbalu, moo leen dégg, fekk demeewul noonu. Maanaam sëriñ bi day fexe ba sëñ Kajaale amee fële BFM, kii amee fee BFM, ñu daje lycée, mu def si ñun ak bëgg bëgg a nekk benn ànd. Foofu la ñu xamante dem sëriñ bi mu jox ñu tur ñu àndi daayira, noonu rek la demee. Te tey boo jëlee Naylu Maram bee nga xam ne xañ na moom ak daara ji ci ay at de 99 la fa gaa yi daje ba 2000 sëñ Saliou tuddee Naylu Maram, ba 2017 ren nga xam ne sëñ bi wax na ko sànq, ñu ci ëpp léegi ay borom kër lañ. Te lu tax lu wane ni suñu liggéey yi maanaam abadan la daay man du dakk. Tey ay mbokk taalibe jël nañ soxna ci daara ja, am nañ ci njaboot, tudd nañ ko Sëñ Saaliw. Kon jàpp nañ ni liggéey bi moom luy wéy la. Kon loolu moom Yàlla moom mooy namm ci fay yi mu fay sëriñ bi, mu samp ay daara nasaraan, ay daara murid ci école nasaraan yi. Ndax booy dégg histoire Hizbut Tarqiyyah dañ naan la ñoom sëñ Madické Niang mi nga xam ne bokkoon na ci jëwriñ yi, néegam lañ ko sosee pavillon A. Waaye nee na Cheikh Modou Gueye mi moo ko nettali, nee na ñoom rusoon nañ di sol baylaat di romb seen morom étudiants yi. Dangaa jël sa baylaat def ca saak, boo ñëwee ba daayira sol ko. Nee na boobu nit daana fay cigarette am ñëw dugg ci kuréel gi. Nee na boobu kuréel gi daan nañ jàng xasaay, nga xam ne koo xam ne moom day toog yore kaye boo xam ne français lépp, xasida yëpp français la koy jàng, la koy bind, bu gaa yi jàng mu topp ci. Kon sëriñ bi loolu nag tey weesu nañ foofu. Maanaam tey man maa ngi fàttaliku rek Naylu Maram ba ñuy tàmbali, moom sax maa fa tane woon ci sëñ bi. Ñu mosaan ñëw di daayira, góor ñi dañuy toog ci kaw banc yi, ne jigéen ñi toog ci banc yi, nga waxtaan ci sëñ Tuubaa ba heure bi ñëpp ñibbi jot, ñëpp ñibbi. Te foofu lañ tàmbalee. Te léegi tey boo ñëwee am nañu basang jublu penku, góor ñi toog ci kanam, jigéen ñi toog ci ginnaaw, ñu jàng kaamil ba mu jeex, durus, mawlud, ñaa am nañ kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3. Te kuréel gi fa mu tàmbalee woon, kuréel goo xam ne képp ku fa doon ijji rek mën ngaa toog ci kuréel gi, amul woon dara. Nga xam ne tey organisation ak méthode, expérience may na leen ba ñu yegg fi ñu yegg tey. Waaye nag ñëwaat sa laaj bi ba léegi, sëriñ bi moom maanaam loolu moo waxoon ni maanaam moom waxaan yel baax bi subara, moom commerce bi mu doon def amu ci benn perte, moo may lii tey. Ndax mën naa ne la boo jëlee bisu àllarba, boo ñëwee Neelu Maram, lycée Canada, lycée Limamoulaye, université Anta Diop, Gaston Berger, Bambey, fépp fu mu mën a doon, fépp waxtu diggante tisbaar ba tàkkusaan, daara joo fa dem ñoo ngi jàng xasida. Ay élèves, ay étudiants ñoo koy jàng, fa lañ feree ijji, tëre fa xasida xam-xam yi, dafa liggéey Sëñ Tuubaa, di jël ay addi yóbbu Sëñ Sidi Muxtaar. Sànq tamit laaj nga benn laaj sëñ laaj Kajal yi wax ko, maanaam jafe ndax amuñu jafe-jafe ci maanaam barab yi ñuy daayra. Ankañ daan nañ ko am léeg-léeg, ndax daara ji am na ay jamono rek génn nañ fii di daayra kër ñoom soxna Fambaye. Am nañ ñun ñi ñu mel ne tey Nelu Maram ak ñaari at yi ñu weesu am nañ ci ay jafe-jafe. Waaye nag sëñ Moussa Sall wax naan liggéeyal Sëñ Tuubaa moom du fi amee moo ko sos, loolu moom du dara. Waaye sëñ Kajaal tamit wax na lu am solo, maanaam man fële lycée dama leen wax ne leen yéen coow lu mën a am.
Laaj waxuma leen laaj, maanaam waxuma ngeen def dara, woo leen ma rek. Ndax saa yu xewee yeneen mag ñi nga xam ne ñoom ay mag lañ, xam liggéey bi di xam mën a jëflante administration, ñu leen jóg da wax ak ñoom lañ leen war a wax, te bu leen waxee ñoom dinañ ko dégg. Ndax daaw dañoo am proviseur bu bees fii ci lycée Parcelles, muy ni ay xam nga nit ñi dañoo jàng tubaab te njàng mi des a dégg, maanaam tubaab mën nga ko jàng, waaye nag la ngay jàng da nga koy jàng ngir yow. Ndax principe de laïcité, boo nee laïcité moo tere nu ko suñ kajali waxee, te loolu pexe tubaab bi la rek. Bu ñu sañoon diine day yem suñu kër, te nit nag dafa naa ne diine fu mu nekk da koy yóbbaale. Waaw, diine moom foo dem da nga koy yóbbaale. Ndax mu dugg def naa koo xam ne sax boo dugg ci wanag am na lu ñu lay wax nga ngir nga wax ko loo bëgg a def. Diine am na lu mu la wax ne boo ko waxee jiital ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla sàkkamtumaak nag barab ba ngay liggéey wala fa ngay jàngee. Ndax proviseur ba mu ñëwee wax yooyu, ma ne ko laïcité de alxuraan moo ko njëkk jàngale. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee sax fekk na fi ñoo xam ne duñu ay jullit, te xam na ne duñu mës a nekk jullit, mu bàyyi leen si leen ñu nekk, ñu tuddee leen yaxud. Waaye nag yow mi ne da ngay tere daara ji fii ci biir lycée bi, ma ne ko sa photo sëriñ bi nga taf ci bureau bi foo ko teg? Mu tontuwu ma. Ma ne ko téere alxuraan bi nga teg fii ci bibliothèque bi foo ko teg? Tontuwu ma. Ma ne ko bu julli jotee nooy def? Mu ne ma damay dugg ci toilette di jàpp julli. Ma ne ko bureau bi du lieu de culte, waroo fi jullee. Kon dafay yoo xam ne dañ koy déggee noo xam ne nun maanaam du ni. Ndax damay wax saa su ne réew mu toll ni Sénégal war nañu am fulla ak fayda. Su julli jotee ci école bi mel ne Naylu Fala, benn élève génn noddu, ñu julli tisbaar, julli takkusaan. Ndax tey jii barabu liggéeykaay boo dem nit ñi dañuy fàtte seen waxtu yi ba wàcc, barabu jàngkaay boo dem nit ñi dañuy fàtte seen waxtu yi ba wàcc. Te nañ ay julli lañ, suñu borom moo leen bind, moo leen fi bàyyi te moo leen moom. Te kat lu tax ñuy ragal def loolu, maanaam la ñuy bañ ko leen dàq ak la ñuy jot weer wu dee. Waaye nag murid yi moom ku ne xam na ni foo dem ci Sénégal ñu ngi julli 2h15 ba mu des Touba. Ndax 2h15 lan moo ko waraloon? Tubaab bi daan añ midi, su añee midi, su wàccee midi day añ une heure, day sieste. Bu sieste ba 2h15 nag nit ñi mënuñu julli. 2h15 bi ñu julli looloo ko indi. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom saa su ne mu ngi wone dooleem ci liggéey bi. Waaw, mu ngi koy wone, ndax ñun gis nañ gàllankoor bu nekk, wax nañ lu nekk, laaj nañ lu nekk. Waaye dama wax xale yi waa Naylu Maram, ma ne leen mag lu mu jàpp 17 at amul na ko njariñ. Waaw, tey ñoom saa su ne bu ma ñëwee fii dama leen soññee mooy jàpp leen ci liggéey bi ak seen ñaari waajur. Ndax barab bi nit dina fi jaar am BFEM, di ñëw daara am bac, dem université ba ñàng ba pare di ñëw daara. Barki Demba Ndiaye wax na ko, gaa yi fi ñëw ñu bëri dañuy gàddu seen doom ñëw ci daara ji. Seen waajur tamit ñoo newoon ak ñoom fii ci liggéey bi. Te bañ fiy nekk comme xale yu ndaw yi rek tollu di bëggante bay gis jigéen du ko xàmmee. Waaye nekk nañ fi suñu ngor, suñu pëseef, ba Yàlla dogal ci ñun loolu, ñu ak xool ñu ànd ak pas-pas, ñu ànd ak ñoom ba njaboot ju maanaam sosoo ñu dubbeeku waa si kër Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa moom mun nañ ko xool fu nekk ak ci lu nekk. Kon daal ci gàttal, Xadaayil Fadaayil tamit bëggoon nañ cee dugg ak got bi wax na ko sànq. Liggéey boo xam ne la ñun Naylu Fala, Naylu Maram, LPA, Lycée Limamou Laye, Majmahun Nurayni ba Miftahul Muna Canada, musulman yi de Pikine Est, Xidmatul Xadim Golf, daara yëpp ba Nuur Daarayni ba Eureka ñoo ko séq di juróom-ñaari cër. Sëriñ bi dimbale ñu boole tuddee ñu Xadaayil Fadaayil. Xadaa moom mooy tool yi rek, ni mu demee rek, kii di bay fee, kay di bay fee, waaye tool yi moom kenn moo ko moom. Moom dañuy ngeen tool Sëriñ Saaliw, dugub gaak gerte gaak bësi bi ak ñëpp sëñ bee ko moom. Waaw, kon noonu la demee rek. Li nga xam ne tamit mooy liggéey xadaa wax na ko sànq, muy liggéey got, ndax sëriñ bi sax moom waxuñu got rek, got ak xabaan ak geloor lañu wax, mooy seen sas. Waaye nag comme dañuy tàmbalee ci tàmbalikooy ba, moom ni mu tàmbalee woon ci got ci 1934, ñu neen tàmbalee foofu. Waaye Yàlla dogal na am na mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngay dem geloor, kuréel la. Am ñoo xam ne ñoo ngay dem xabaan, ñu mel ni waa Majmahun Nurayni tey lañ fa dem, kuréel la. Dama ko waxee ne weeru dee bu ne nañu yóbbu ravitaillement, yëre ndongo yeeg leen faj ak korité, Tabaski ñu yóbbu leen xar, màggal ñu yóbbu leen dugg, fa la ñuy gàmmoo. Barab yi tamit ñoo ngi koy yeesalaat, muy barabu sëriñ bi, ay barab yu barkeel yoo xam ne ni mu ko waxee tamit ñoo ngi ciy ànd ak sëñ jiiri mu sëñ Saaliw. Waaye fi ma tàmbale woon laay daanelee rek mooy daara boo gisee daal ñu ne am na daara yoo xam ne day liggéeyal sëñ Tuubaa, mën ngaa jàpp ci daara ji, ndax ay tuut tànk lañ te ñi fi nekk tane leen amuñu ay moyens.
Lu tax maanaam war nañu mën a taxawal daayira, waaye nag am nañ ngor ak pëstéef ak fulla ba gaaw boo fi ñëwee da nga leen fekk fi ñuy daayira. Loolu moom te alxuraan dafa wax ni bokk na ci liggéey yi nangu mooy liggéey sax. Waaw, liggéey yi nangu mooy liggéey sax. Te li ma leen wax saa su nekk rek, ñoom nañ jàpp rek, waaw, nañ jàpp rek, Yàlla baax na. Kon ñu ngi jégaluwaat daana foofu wax di kàddu suñu kàddu. Loolu ñaan Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi lool te wér.
Jërëjëf Serigne Abdourahmane Diop si intervention bu am solo boobu, ndax mëntoon ñàkk, ndax ñun saa bu ñu la gisee rek nga am looñ doole sëñ bi. Di leen fàttali moom mooy jëwriñ Xadaa. Xadaa nag boo ko déggee moo di fédération bi nga xamante ne élèves yi faree fii si Parcelles ak Pikine ñoo ko ëmb, di juróom-ñaari daayira. Bii nag mën nañu wax moom mooy cinquième école bi nga xam ñu ngi am ak ñoom émission ziar daara. Waaye incha Allah bu ñu ko mottalee ak daara Xidmatul Xadim ak Nour Daara EDK, dinañ jàpp bés bu yaatu boo xamante ne ñoom fédération bi dinañ def ak ñoom émission bu yaatu boo xam ñoom dinañ yaatal liggéeyu Xadaa bi, na mu demee, fa mu tàmbalee, fañ si toll, nga xamante ne liggéey boobu mënta ñàkk ay jëf ko, nga xamante ne képp ku saan émission bi incha Allah ñoom dinañ yaatal émission bi, ku bëgg jàpp si liggéey bi, ndax bëriwaa na ay jëfkat Serigne Saliou yi nga xam ñu ngi fii si réew mi ak bitim réew, bëgg jàpp si liggéey Serigne Saliou te xamuñ fi ñu koy jaaree. Waaye ñun incha Allah liggéey Xadaa boobu, bés bu ñu defee ak ñoom émission ba ngeen xam liggéey bi ni muy demee, incha Allah di ngeen xam ban yoon ngeen di jaar incha Allah ngir mën a jàpp si liggéey bi. Mbokk taalibe, xam ngeen tamit ñu ngi si jeexantal émission bi, waaye dañuy bàyyi sëñ Kadiale mi juróom mi mu dari yaatal leen si seen ay projet incha Allah, mu daal di tàggoog mbokk taalibe yi koy teewlu si Bichri TV.
Waaw, baax na. Kon ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne suñu jëwriñ leeral na ko ci liggéey bi. Daanaka daa sofaat lu am solo loo xam ne comme ni nga ko waxee rek, saa su waxee rek jàngalaat ñu si lu bees si ab taalibe ak si yoon wi. Kon ngir sa tontu bi, ngir laaj ko, ngir tontu sa laaj bi, ñun suñuy projet lenn kese la, mooy fexe ba képp ku fi ñëw, bu dee da nga bëgg yokk sa diine, sa diine sax moo la fi indi, mooy ñu lépp loo fi jël si sa diine rek ñu fexe dimbali la si ba nga yóbbaale ko, muy sa ni ngay jaamoo Yàlla, nooy liggéeyale Sëñ Tuuba ak leneen ak leneen lu baax rek. Loolu daal mooy suñuy objectif. Kon suñuy projet yëpp day tënku si loolu, si nan la ñuy def ba loolu sotti. Am nañu projet yu bëri yu mel ni waa culturel, mooy defar ay manuel yoo xam ne dina tënk say farata ak say sunna ak yooyu. Yooyu xalaatoon nañ ko fi, yoo xam ne dañ koy illustrer, def ko ay dessin wala image. Yooyu idée boobu si soxna yi la ñëwoon, ndax ñoom dañ daan jàngalante seen biir. Ñoom ñoo ko defoon, maanaam résumé farata yeeg sunna yi si benn kii genre polycope. Loolu tamit doonoon na projet boo xam ne xalaatoon nañ ko, defar manuel boo xam ne dinañ ko wecceeku lu yomb. Waaye am na yeneen ak yeneen tamit yoo xam ne dañ koy waxtaanee rek, waaye xëy na tàmbalee guñ ko. Waaye ci tënk rek mooy loolu rek, mooy fexe daal ku fi ñëw individuellement bëgg a yokk sa diine, ñu yokk la bu baax a baax. Loolu mooy projet bi. Ak leneen loo xam ne tamit rek dinañ ko mun jàppale ki fi nekkal yoon bi, muy Cheikh Sidi Muxtaar rek, ci xalaat wala si jëf, ñu taxaw si waxtaan si, tëral benn plan boo xam ne bés bu jotee rek dinañ ko mën def. Loolu daal mooy suñuy projet dëgg-dëgg. Xanaa rek di ñaan sëñ bi yokkal ñu xéewal ak yëpp daal, loo xam ne si lu baax la rek. Yéene yi moom kawe na lool daal. Waaw, loolu daal mooy projet yi daal.
Jërëjëf Serigne Kadiale, xanaa di leen ñaanal rek suñu borom kàttan na leen ba seeni projet ak seeni mbébét mu jàppandi si barki Maam Serap Fall. Ñu bàyyi sëñ Modou Sy mu daal di tàggu ak mbokk taalibe yi teewlu si Bichri TV.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax te di rafetlu lii bu baax a baax, di leen sant daal bu baax. Bég nañ, bég nañ lool de. Di santaat tamit ñi nga xam ñëpp, ñi nga xam te ne ñu ngi fi, rawatina jëwriñ Abdourahmane. Di leen sant bu baax a baax daal, ñu ngi leen di sant bu baax, bég nañ lool. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwriñ Kadial Ndiaye, jërëjëf Serigne Modou Sy, jërëjëf sëñ Abdou Fall, jërëjëf sëñ Abdourahmane. Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi. Mu doonoon seen émission ziar daara yi. Tey ñu fekk seen waa daara Nurul Falaax bu CM Ibrahima Thiaw fii si Parcelles Unité 8. Ñoo ngi am mbégte ak tawfeex bu baax a baax seen assistant bi, ndax ba ñu ñëwee teew nañ ñu, tey defal nañ ñu ko ni ñu bëgg, ni ñu ko bëggee. Di sant bu baax koo xam daanaka mënta ñàkk ma sant ko, muy Soxna Fa Mbaye Diop. Di ko sant bu baax a baax, ndax daanaka lii nii moo ma ko suggéré jëwriñ Kadiale. Di jaajëfalaat ki nga xam moo di borom këram, di sëñ Abdourahmane mi defoon fi intervention bu am solo bi.
Di jaajëfal ñëpp, di sant sama yaay soxna Mariama Saliou Touba Cincinnati, ndax moom sëñ Saliou rek la nawet, te daanaka xam naa lii bu ko gisee tey bu ko seetaanee dina am mbégte toofeeloo, ndax moom amul lu dul Serigne Saliou. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Xaadim Diop Baye Fall, moom sëñ Mor Jojo si cadrage bi ak si wàllu montage bi Serigne Mor Niang. Wasal yaa xafaru bi salaami ala nabil Mustafa imaami waqut li Yàlla maqaamaati rijal bila tasal zina basir bi rijal. Jërë ngeen jëf.